Thiane Diop laa tudd.
Soxna, yow yaay waajur bu jigéen bi nga xamante ni xale bi moom la ñu jël bakkanam, donc ma lay laaj rek lu ni mel, nan nga ko dundee?
Xale bi daal maa ko jël si farata si Yàlla, sunna Muhammad. Mu fer soow, ma yëkkati jox ko sama mag. Waaw, ba ma ko joxee sama mag, ma amoon yaakaar ci moom lool, far Yàlla weddi lépp. Léegi nag far Yàlla tiis gi dal ci kawam. Metti na lool nag, ndax man li ma gën a metti mooy rey gi ñu ko rey rek moo ma metti, ni ñu ko reyee rek moo ma metti, wax dëgg Yàlla, ak violé bi ñu ko violé te man yëguma tinuma, ñaar yi rek moo ma metti. Waaw, loolu laa amoon lu ma ciy taataan, wax dëgg Yàlla.
Loolu nan nga ko dundee, soxna Thiane?
Metti lool, metti na ma lool, tiis na ma lool, maa ngi koy naqaru saa su ne. Rey gi ñu ko rey rek, yóbbu ba ci àll ba, takk buum ci baat bi, xëcc muy yuux ba fu yuuxu àggul, far Yàlla mu sedd guy, ba fu mu sedd, fa Yàlla ñëw mu sedd guy. Loolu daa nga moo ma ci metti, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Ñu déggoon tamit ci ñu for ko ci wewu bi que ni xale bi dafa tolloon diggante moment bi nga xamante ni ci la ñuy jël bakkanam. Loolu ndax yëgoon nga ko?
Loolu yëpp yëguma ci, xaw ma ci dara, wax dëgg Yàlla, dara laa ci xamul. Waaw, man daal sama mag laa ko joxoon, moo ko yoroon, ba mu feree sow laa ko joxoon. Waaw, ma amoon yaakaar ci moom lool, far Yàlla weddi Yàlla, far yaakaar, far li ñu yaakaaroon daal Yàlla weddi ko, waaw.
Est-ce que tey dem nga fi mbaxane doonee benn?
Waaw, li ñuy war fa Yàlla leer na lépp, ndax waa ji jàpp nañ ko. Waaw, léegi nag yoon lépp dañ dama ko bàyyi nag, teg ko ci lépp daal ci loxo yoon laa ko teg rek, yoon def liggéeyam. Waaw, lépp daal teg naa ci loxo yoon.
Ñaata at la am?
14 at.
14 at booy xool mën nañ ne xale la, mineur la. Waaw, léegi ci kaw loolu noonu, lan la ci sa grande sœur bi nga waxoon ne moom nga ko jox, moom aussi ban jàngat nga ci am, moom lan la ci wax, moom mi nga xam ne affaire yi këram la xewee, ci loxoom la ko teg?
Moo sama grande sœur daal mu déggoo la wax, man la daal mbir mi daal ni ma la wax rek moo fi nekk, wax dëgg Yàlla. Man daal ñàkk naa, ñàkk naa daal, jeex na tàkk. Waaw, li ci des daal dama nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Waaw, li yoon war daal na ko ci def.
Mu mel ni tamit yëg nañ ni jox na leen gannaaw autopsie beeg yu ni mel, corps bi ñëw na, dugg na ci biir dëkk bi, donc loolu tamit nan ngeen ko dunde?
Yooyu de yëguguma ko, wax dëgg Yàlla, yëguguma ci dara.
Kon yëgoo ni corps bi ñëw na?
Déedéet.
Sa kàddu gu mujj?
Moom daal lépp nañ ko, lépp daal yoon na def liggéeyam rek, lu ci war daal na ko ci yoon def. Waaw, bu mu bàyyi dara mu sedd, bu mu bàyyi dara sedd, waaj daal bu daram sedd, na yoon topp lépp ba mu jeex, nañ ko tëj giiru dund ba ilaa yow mi doon ba du génn ba abadan.
Tantam lay maay seen mag. Kii suñu doom nijaay la. Léegi xale ba muy xale damay 4 at fer sow la ko jox mu yar ko, mu yor ko, yor ko bu mu nekk magum jëm. Daram nag daawul manqué, dëgg si Yàlla yor na ko nu mu yor ay doomam. Waaye fi ma ko condamné rek mooy ba mu demee ba affaire bi am ci moom lu mat 2 weer, waxul dara, waxul dara, waxul dara, ba tey lii di am. Te yaay mi yëgul, ñun yëguñu, kenn yëgul. Lu man damaa toog sama kër di xewal sama doom dimanche, moom yaayam ak ñii ñëpp ñu ñëw fa toog. Ma toog ba yaay jógee sama néeg di génn ci mbedd mi, gis ñu bari, man affaire bi sax si man laa yaakaar ne sama doom moom la dal. Ma gis ñu bari taxaw sama buntu, taxaw foofu ci angle bi di yër fii, di joxoñ côté bii. Ma ñëw daal di génn ci mbedd mi, daa ma yéen lan moo xew? Ku nekk daal ne ah xamuñu lu xew. Am sama dëkkandoo yi ñoom yëg nañ ko sax, waaye neen duñu mën a tëb tëb di ma ko wax. Ñu daal di ñëw, ma naan waaye lan moo xew? Ñu yaay na dara. Ma fekk tamit sama beneen dëkkandoo taxaw, ndeke wax na ko sama doom bu jigéen bi, kooke daw na jiitu ma ci kër ga ñëw wax ko foofu, man boobu yëguma ko. Ñu daal di kon ne xale bu jigéen moom it da kaa joxoon doomam mu nekk sama wet, mu yar ko, nekk fa nekk mujj gi mu ñibbiwaat ca ndaw sax. Léegi ba ma ñëwee ma naan lu xew, ñu xew, lu xew, lu xew. Benn sama dëkkandoo jàpp sama loxo doom bi, sama rak doom bu jigéen bi, ne ko yow de ah Xadi mu caan moom la ñu baan ñu yóbbu ca kër boor kër sëy ba rey ko. Loolu la. Léegi man tamit ma daal di wàññeeku, daal di ñëw, ma ne waaye lan moo xew? Ku nekk daan ah ñun xamuñu lu xew, dëgg Yàlla xamuñu lu xew, xamuñu lu xew. Maanaam yéen xamu leen lu xew te ngeen ñëw wër ñu fii fees dell fii. Ñu ne ah ñun dëgg Yàlla xamuñu lu xew. Après sama doom bi daal di ko muy dem ba jub kër ga nag, si la ma daal di benn xale bu góor daal ne Tane Fane Mbaye, Tane Fane Mbaye, Xadi mii mu nekkoon fii doomu caan ji moom la ñu rey kër sëyib. Mën a rey mu daal di ne waaw. Ñun dem daal di wàññeeku. Man sama tension bi jàpp man dama xew ma, xaw ma ci lu ma ci nekk. Tëdd damaa yendoo tëdd ba tey jii damaa yendoo tëdd ndax affaire bu jógee ma kaw. Waaye moom fa ma ko condamné rek mooy ba loolu amee rek, li ma naqari lépp mooy lan moo tax woowul yaayam wax ko ko, wala mu ñëw ci man ne ko ah Xadi mi kat Nangam ak nangam dal nañ si kat, nangam ak nangam nangam nangam, ñu xool nu ñu koy lijjantee. Waaye moom bu toogee ba tey ba keroog dimanche mu xëy xëy ne yaayam ne ko Xadi laay seet fanaanu fa. Loolu moom mooy lan? Moom ki ko yore moom Awa Ndiaye. Waaw. Nee ñi man ba mu ñëwee man fekkewu ma, ñoom ci boppam ñoom wax noonu. Nee nañ dafa ñëw fii ci kër gi fii daan ne Xadi lay seet. Nee na fekk Xadi moom di bale, nee na ñu teg seen bale daal di ñëw ne moom kër papaam da bala ba ñu fa yegg danga may romb. Waaye ñoom ba ñu fa romb man booba camp bi yëpp yëguma ko. Man après ba lii ba ñu gisee nit ñi daal ba ñu xam ne kii laa koy soog a yëg ne ñoom ñëw nañu sax si xew mi ba toog ba ma wax ak yaayam ne ko caan nangam daa dugg ci néeg bi. Ba may dugg ci néeg bi nag laa si nit ñu bari ñëw jëm sama buntu kër wër foofu. Xam ñu daan ne kay ba ñu affaire bi yëgee ñu daan ne kon nañ dem ci kër magu yaayam ndax xëy na moom xam na ci dara ndaxte magu yaayam fee la dëkk. Looloo tax ñoom it ñu ñëw engagé ma foofu. Waaye ba ma ñëwee génn ci mbedd mi laaj leen it waxuñu ma dara. Ma ne waaye yéen moo lan moo xew? Ku nekk ah ñun xamuñu lu xew, dañoo gis nit ñi taxaw nii. Ma ne waaw, ma ne kon ne dem moom mi di ma woo naa ma caa, ma ne ko man de lan dama xamul lan moo xew. Su ko defee xale bi daan ma wax loolu, may dégg di fàtt affaire Xadi nangam Xadi nangam. Ma ne kon naa dem kër Ndey Saaw. Ma ko ne ba ñëw ba ci koñu yoon bi, benn xale bu góor bu dëkk fa daane ma taan faan may ko seen Ndey Saaxo néew fi, Xadi da biig la ñu yóbbu ci àllu kër sëy ba la ñu rey. Ma ne Xadi, mu daan ne ma waaw. Man it loolu laa ci am. Waaye moom li mu def deful lu rafet. Man daal fi ma ko condamné mooy xale bi ba kooku yeggee ci moom bu mu ëmb am 2 weer, lan moo tax moom woowul yaayam wax ko ko, baa mu dem si ñëw fi sama yaay wax ko ko, baa man mu woo ma wax ma ko. Man daal loolu laa condamné waaw.
Ki ko rey ndax xamoon ngeen ko avant lu
Ah man xaw ma ñooñ, man xaw ma leen moom daanaka ma sama doom ni yàlla waan bariwuma tànk ci moom ci ay këram ak yooyu. Dëgg si yàlla moom mi yaayam mi nga xam ne moo ko jox moom xëy na man xam na ñooñu waaye man xaw ma leen. Sëriñ si daal dégg naa ko ñaan foofu daal la dëkk naa ma man xaw ma ne côté bu du sama demukaay.
Am na information ci jot ni kili doomu kilifa la bu mag.
Waaw loolu de, waaw loolu danañ ah loolu lañu waaw moom loolu la moom. Waaw dëgg si yàlla papam doom surtout maam Cheikh Ibra Fall waaye moom daal moom moo deful lu mu war a def rek.
Est-ce que papaam moom wax na ci àdduna ci kàddu yoo xam ne yéen jot ngeen ci tey mu masaw leen wala problème bi mu amee am na leen lu mu waxtaan ak yéen?
Ah dëgg yàlla loolu moom mënu ma ci wax dara ndax man dew ma fa, dew ma foofa, dew ma fii. Démb moo affaire bi amee barki démb ñëw ma fi ci ngoon gi fi laa yendu démb, xaw ma ci dara. Tey it ba ma ñëwee ci ngoon get ñëw naa fi waaye daal mënu ma leen ci ne lii ne man fa ma dëkk sax ku ma laaj dama naan yi maa ci yéen a bokk yem képp. Waaw aw ma ci lenn lu ma ci xam lu deena deena daal laa ci am. Waaw aw ma ci lenn loolu la. Waaw waaye moom mi nga xam ne daal moom lañ ko tegoon ci loo xam daal te camp bi am lu mat 2 weer buy dugg 3 weer bu toog ba lii di am xëyu xëy mu nee ne yaayam rey nañu diw moo tegul da mbiram ci yoon. Bu taxawoon nit nii ma ko waxee moom laa koy waxee.
Yow lanu xale bi?
Maa yaayam, maay seen mag, maay mag ma yaayam waaw.
Jërëjëf, tur bi?
Waaw Fatou Mbaye laa tudd.
Ba mu fere soo ñu ko jox mu toog ba dimanche ci suba mu ne ah diw caan gisoo Xadi? Caan ni ko déedéet. Mu ne Xadi dafa ansiwul. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Ma ne ko Xadi de bu ko fi laaj ma su fee ñëw daa bari ñëw fi. Waaw ñu daal dem wër a wër ba sonn mu dem ba këram moom Awa Ndiaye mu daal ne wuy sama doom rey nañu ko, wuy sama doom rey nañu ko. Kii ni ko bul wax loolu, xale dina dem ñëwaat, xam naa ne kenn reyu ko. Ba mu defee loolu mu daal ne yaayu xale bi, xale bi dañu ko yoole woon. Ba ñu ko yoolee dinañ ci ëmb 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 2 weer waaye nag ki ko def maara la, ñu ngi ko sàng sutura. Yaam ni ko man duma ko sàng sutura, ma mu def nii sama doom ñaa ko tëj ci yoon, ñaa ko tëj 10 at. Waaw lii ne la mbir mi demee. Yaay ji ba mu au lieu mu ko yoolee mu ñëw wax ko yaay ji, waxu ko yaay ji ba mu dee si yaay ji xam dara. Waaw ba mu dee la soog a wax ne xale bi dafa ëmboon nag ñu ko yoolee ak yooyu. Te ku yor doomu jaam ba ñu yoole ko da nga dem ci waajur waxtaan ak moom am déet ah waaye nga toog ba xam ne dee na nga ñëw di wax naan dafa fanaan àll, dafa yendu àll, ñu ko yoole woon nag da ci jël ëmb lu kenn xamul daal. Noonu daal mbir mi ñu la demee, man loolu laa ci xam waaw.
Su ma déggee bu baax mu mel ni comme que ni maanaam sangu sutura bi tey moom moo waral lii lépp.
Waaw nee na moom dañuy sàng waa ji sutura parce que waa ji mara la. Bi mu deeyee Ba pare la soog a wax yaay ji lii. Ah, mu daañe kat bu ñu fa dem ndax ñu ko sàng suuf sa waa ji Mara la. Kii naka sama ñëw ci Mara nañ ko tëj giiru dund. Moom yaay ji wax loolu. Waaw, yaay ji fi dafa absent, moo tax li mu war a wax waxu ko. Mbir mi nii la demee.
Parce que tey sàng sutura boobu noonu, bu fekkonte ne tey yaayam moom teel na ko yëg.
Waaw.
Mën nañ ni problème bi mën nañ ko arranger beneen manière boo xam ne du demee sax nii, rey du ci am.
Kon daay ko lijjanti bu baax ne xale bi daa jël xale bi téye ko, indi ko ci kër gi, téye ko fi liñ ci affaire bi ndànk ba mu sedd mbaa mu tàng. Waaye mu da koo nëbb lépp, waxu ko ci dara. Noonu la demee.
Lan ngay wax ci problème yu mel nii nga xam ne ki koy def day nekk kilifa wala ñu ne sëriñ la, ba tax ñu koy sàng? Ndax boo ko sàngee sutura tey, est-ce que du ëllëg mën na koo defaat beneen doomu jàmbur?
Déggoo ma ne la Déggoo ma ne la, dama yaakaar ni kooku jikkoom la.
Te ñëpp a yem ci yoon. Waaw.
Parce que lu mel ni boo ko defee xale 14 at, dama yaakaar kooku si jikko la. Daa mel ni jikko koo def tey. Waaw, daa mel ni jikko koo def tey. Man nag mag laa, ma fekk ko samay jamono. Kon kii jël xale bi daañu defante. Waaye nag man léegi mag laa, mënatuma ko.
Kon daal yéen a ngi bàyyi lépp ci loxoy yoon.
Waaw.
Pour mu wéyal li nga xamante ne nii maanaam moom mooy li nga xam ne moom moo ci jaadu.
mu def,
Ñu def li nga xam ne loolu la yoon sant.
Li yoon santaane ko ci def. Papaam ma nga Dakar, daa sonn ba bëgg dee. Ñaar fa yëpp àll lay fanaan. Ñu ngi hôpital régional, ma nga Dakar, dem ba Dakar ñu ko xale bi dafa congelé. Ba ñu koy laal galaas gi wàcc. Moo tax papa ñëwul ba léegi, ma nga Dakar. Waaw, noonu la demee. Waaye nag xam naa ne du nit ku baax. Nee ñu Mara la, du Mara, xaj la.
Nijaay xale bi, ñu bëggoon nga wax ñu rek lan nga doon ci xale bi ak nan nga dundee problème bi.
Waaw, xale bi, salaamaaleykum, maa ngi nuyu mboolem jullit, di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. Xale bi daal ndijaayam laa, maa ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, man daal awma lu dul liggéey, ñëw ñu ne ma xale bi dee na, man loolu rek laa ci am, loolu rek laa ci am. Mais nag ki ñu ko joxoon am na ci part de responsabilité, parce que biñ ko joxee xale bi ñu violé ko, dafa waroon a ñëw ci yaayam wala ci mbokkam, ñëw wax ñu ko, ñu mën a xam nuñ koy réglé. Mais dafa nag ba xale bi génn àdduna muy doog a wax li muy wax. Métti lu nañ ko lool nag, fu métit yem nag fa lañ commencé. Métti na lool nag, tey ñaan Yàlla nag sunu borom lu yoon laaj rek ñu def ko ci quoi. Man loolu rek laa am lu ma ciy wax.
Est-ce que bi problème bi amee moom jàppul ni responsable bi nga xam ne moom la yaayam am ci moom ak devoir moom am na ko ci moom ba tax ñëwul wax leen ko, mu bëggoon a gérer problème am personnellement?
Non, noonu la demee, parce que moom dafa naroon a gérer moog sëñ bi ci suuf, mbir mi fay, mais Yàlla moo leen weer. Waaw, Yàllaa leen weer, ñu jël xale bi yóbbu ko ci àll bi rey ko. Te yaayam benn doom bu jigéen boobu dong la amoon, moom rek la ko Yàlla may. Man nag maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay, maa topp ci moom. Métti lu nañ ko lool nag, lu yor naa laaj rek nañ ko ci def. Man loolu rek laa am lu may wax.
Te anam biñ ko reyee tamit nekk anam boo xamante ni nit ñi rafetlu wuñ ko, ndax il paraît que dafa yónnee ay nit.
Waaw.
Ñu dem ba fi nga xamante ne moom moo di ca bërëb ba, fekk ko fa. Woolu ko, mu ñëw, ñu ànd ak moom ñu rey ko. Est-ce que ñi ko woolu tamit, ndax même bu dul waa ji, mais ñi tax rey bi am, ñi dem këram jëli ko tamit, ñooñu ndax yoon jël jàpp na leen wala jàpp leen?
Non, kooku nag dégg gu ma ci dara quoi. Man waa ji rek laa dégg ñu ne jàpp nañ ko. Ñooñu moom wax dëgg Yàlla xamaguma ci dara. Waaw, mais nag lu yoon laaj rek nañ ko ci def. Waaw, parce que métti na lool, xale bu ndaw la, 14 ans la am. Man ñi ngi gisee xaw naa yàgg lool sax. Waaw, mais wax dëgg Yàlla xale la, alxuraan la xamoon, foo ko fekk day muuru di sellal, loolu rek lañu xam ci moom. Waaw, lépp lu yoon laaj nag nañ ko ci def. Waaw, lépp lu yoon laaj rek nañ ko ci def. Waaw, waaw, wasalaam.